Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalalaat beneen kàngam di sëriñ ñu koy tuddee Cheikh Seydina Cissé. Cheikh Seydina Cissé nag, wax naa leen moom site bi moom xanaa gëj fi, mais kenn du ko fi présenté di, ndax xam nañ ko fi bu baax a baax, xam ko ci biir réew mi ak bitim réew ak li ko wër. Cheikh Seydina Cissé, dañuy bàyyi nga nuyoo ko mbokku askan bi laata ñuy dugg ci suñu biir question xuus yaatal.
Waaw, aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa radiallahu an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Ahmad, maa ngi leen di delloo nuyoo, di delloo nuyoo réew mi yëpp, muy Sénégal ak li wër Sénégal ak àdduna bi yëpp.
Acca, ci gàttal rek, ñu njëkkanteeg waxtu wi, ndax doon loo xam ne dañ ci xaw a yàgg, ndax am na solo, dinañ ci ñëw balaa ñoo dugg ci suñu biir question. Ci tënk rek, dama bëgg ñu dellusiwaat ci at mi nga xam ne génn ko, mu di atum 2020 bi. Maanaam soo ma ko doon defal bilan bi, positif la wala négatif? Lan nga ci mën a indil?
Waaw, 2020 de, bu dee ci côté suñu borom la, dañ naan positif la, ndax Yàlla moom du def lu négatif. Yàlla lu mu def noonu la, te moom moo gën a xam, moo ñu gën a xam li nëbbu. Ñun xamuñ li feeñ lañ, li feeñ lañ xam. Bu dee ci côté tawhid la, wéetal Yàlla tim, duñ critiquer Yàlla ci jëfam. Moo tax ma ne bu dee ci côté borom bi la, loolu positif la, ndax Yàlla xamul tax mu def ko. Waaye nag bu dee ci côté en tant que doomu aadama ak yëg-yëgu nit, franchement négatif na lool ci ñun ak ci Sénégal.
Lan moo ko négatif?
Ndax Waaw, mën nañoo wax ne mën nañ ko tuddee amal xusni. Amal xusni mooy atam njàqare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àddina, at moom amal xusni lañ ko tuddee woon, mooy atam njàqare, atam tiitaange. Waaye at mii di 2020 mii de, dëgg-dëgg mën nañ ko tuddee atam njàqare, ndax Sénégal lim ci perte ci ay nit ñu am valeur, ci nit ñu kawe, ay boromi xam-xam, nit ñu tedd ñoo xam ne ñu mën a defar société lañ. Franchement bëri nañ torop, muy ci góor muy ci jigéen. Waaw, jàngat biñ ci am nag mooy ñu dellu ci borom bi rek, tuubal ko, ñaan ko, ndax Yàlla moom waxtu ne bu indi ay nattu rek, lim ci jublu moo ñu delluwaat ci moom. Kon daal at mi atam tiis la, ñi ngi ciy jaale mboolem ñi ci gën a àddina nag, ci ay kilifa diina ak ci ay kilifa àddina, ci góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di jaale, di ñaan Yàlla xaral leen aljana, di ñaan Yàlla jéggal leen, te lépp luñ ci dund ci tiis ak njàqare ak jafe-jafe, Yàlla buñ ko gis ci 2021 bi ñu dugg.
Tarkal, jërëjëf, amin. Acca, fi ñuy jëm nag, comme que génn nañu ci at, dugg ci at mu bees. Foofu itam ñu ngi ñaan, comme ni ñu ko waxee saa su nekk, Yàlla nañu ko Yàlla defal atum naataange, gënal tawféex, ba lépp liñ ci ful naar ko rek, Yàlla defal ñu koy tawféex.
Amiin.
Acca, 2021 bi ñu dugg, sëñ Cissé di sëriñ, di maaraabu, di koo xam ne ñu bëri ñu ngi koy déglu, bàyyi ko xel, am ci moom yaakaar. At mi nan nga ko gisee?
Waaw, 2021, am nañ ci yaakaar de, ndax jalaal ak jamaal ñoo am lu neex ak lu naqari. Xalaqal mawta wal xayaata, dund ak dee.
Lu wér.
Waaw, contraire lu naqari, contraire mooy lu neex. Comme 2020 bi dafa naqari, dafa weex ci ñun, ah, amaana 2021 bi dana neex, ndax ñaar yooyu la Yàlla bind, lu neex ak lu naqari, guddeeg bëccëg, góor ak jigéen. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Yàlla nee na lépp lu ma bind, contraire bi la bind naa contraire am. Comme nag 2020 bi jafe-jafe la ak naqar, ah, xëy na 2021 bi dana nekk contraire bi, te Yàlla na Yàlla dëggal loolu. Yàlla na nekk at mu neex ci Sénégal. Lépp luñ fi tawat ci jafe-jafe ci wàllu zaahir, ci baatin yëpp, Yàlla na ko Yàlla teggi. Mu nekk atam xewal, nekk atam naataange, nekk atam yëkkatiku ci Sénégal. Ba ñu jooyoon yëpp ci 2020 bi, 2021 bi ñu mën a reetaan.
Loolu en tant que kilifa sëriñ, mais gisoo ci dara mbaa nga yëg dara ci sa yaram ci at mi, amut loo ci mënoon ne leen?
Waaw, non, yëg-yëg yi moom bëri na. Yëg-yëg yi bëri na ci luñ mën a wax ak luñ mënta wax.
Liñ mën a wax.
Waaw, parce que réew mi moom, kilifa gu baax waxoon na ne il faut ñu sang réew mi, te sang moom foo ko déggee rek mooy tilim am na. Réew mi dafa tilim ci zaahir, dafa tilim ci baatin, te tilim bi yëpp ci xol yi la nekk. Sénégal fi mu ne, koo gis dafa feebar, koo gis muy dox rek mu ngi mer, am na lu ko naqari. Te réew, nit ñi dañoo war di firi. Stress baaxut ci réew. Loolu nag ñi jiite réew mi ñoo moom message boobu. Nañ fexe ba waa réew mi kontaan. Nañ fexe ba nit ñi bég, parce que xol yi, xol boo gis mu ngi tàkk, te loolu baaxut. Lii feeñ ci xol yi mooy manifester ci dëkk bi, mooy manifester ci wàllu économie beeg jafe-jafe yeeg balaa yi am yëpp, lépp ci xol yi mbindeef rek la. Bés bu xol yi setee, xol yi féex, Yàlla nekk ci rek, jafe-jafe yëpp danañ ci génn. Réew mi war nañ ko sang ci saayir, war nañ ko sang ci, parce que dafa tilim.
Tarkal, acca, kon mu ngoogu foofu daanu na. Yéen ñi jiite réew mi, dégg ngeen li Cheikh Seydina Cissé wax. Message boobu yéen a ko moom, ak keneen koo xam ne rek war ngaa doxal di jubal lépp ngir réew mi jub, am tawfiix. Jërëjëf. Acca, dama naan coow dugg ci sama biir laaj, mu di question. Dama dellusiwaat ci listixaar bi ngeen di def. Man nag listixaar bi Cheikh Seydina Cissé di def, bëggoon naa mu dellusiwaat ci bu baax a baax.
Waaw, Listixaar nag moom, loolu moom sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal ne lépp lu ngeen di dugg, tànn loo leen Yàlla, ngeen ñaan Yàlla li ngeen di dugg la cay xiiw ak la ci nekk yiw. Donte nag Yonent bi jàngale na benn listixaar boo xam ne moom la jàngale ci sunna te mu ngi ci téere yi, ñëpp gis nañ ko. Da ngay julli ñaari rakka, rakka bu njëkk nga jàng xul walaahu ahad, bi ci topp nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun. Soo sëlmalee nga ne: yow Yàlla, mbir mi may dugg, yow yaa ko xam, man xaw ma ko. Man saay rek laa xam, xaw ma baatin. Yow mi xam li nëbbu, xam li gën ci man, su fekkee mbir mi lu gën la ci man, lu baax la, dogal ko. Bu fekkee gënut, soppil ma ko, nga indil ma li gën. Loolu mooy listixaar bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci sunna. Waaye nag xam nga ne Yàlla dafa maye xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Am na ñuy weddi listixaar, xëy na dañoo jotu ci xam-xamu baatin bi. Mais xam-xamu baatin am na. Yàlla ne nee na aalimul xayb wa shahada, man Yàlla maa xam xaybu, maa xam li feeñ, maa xam li nëbbu. Wax na ci suuratul jinni ne danaa xamal sama prophète yi, sama yenentu yi may yónni ak ñi ma gërëm ci samay jaam, man Yàlla dinaa leen xamal xaybu. Yàlla rek a xam xaybu, waaye mu ngi xamal xaybu ay jaamam. Waaye indahu mafaatul xaybi laa ya'lamuhaa illaa huwa, waaye nag terul mu ngi xamal xaybu ay jaamam. Am na ay secret yu fi mag ñi bàyyi yoo xam ne tur Yàlla la ci wàllu listixaara. Mbir moo bëgg a xam, soo ko jàngee nga ne: Yàlla, mbir mii bëgg naa ci xam lu leer. Kii mu ngi tabax kër, fi muy tabax kër leeruma ndax kër jinne la wala du kër jinne, wala yoonu jinne la wala du yoonu jinne, wala kër gi ndax baax na ci moom wala baaxut ci moom, wala place bii baax na ci diw wala baaxut ci diw, wala domaine bu mën a doon rek. Am na secret yoo xam ne boo ko jàngee ci nelaw, Yàlla dana la xamal loolu ci nekk. Loolu lu wér la ci wàllu listixaar.
Am na solo, Cheikh Seydina Cissé. Laaj bi ma la bëgg a laaj ci tënk rek, balaa maa jàll ci sama ñaareelu question, dinaa ci sawar ndax sëriñ nga. Damaa gis sëriñ si léegi, xanaa listixaar ci boppam dafa yomb ba sëriñ bu jóg rek ne damay def listixaar?
Waaw.
Dafa yomb xanaa?
Waaw, xam nga loolu du ci sëriñ si kese. Loolu tontu boobu dama koy tontu de manière générale. Métier moo gis tey ci réew mi am na njar. Métier moo gis ba ci journalisme mi ngeen def, am da nga ciy gis journaliste yooyu da xam ne da ngay xam ne ñi duñ ay journaliste, defuñ formation, xamuñu métier mi, jànguñ ko. Mais promotion moo leen dugal ci mbir mi. Moo tax ngay gis des fois délai yi ci am di ci am chaque jour, yi na ngi gis li may wax. Loolu moo xew ci domaine bu ne. Boo demee ci théorie, am na ñuy ñaw mënuñoo ñaw. Boo demee ci nguur gi, am na ñu ñu teg ci ay bureau ñuy xotti ay kayit, jànguñ xaala wala kasiran. Bokk ci parti ak politique moo leen fa teg. Yaa ngi dégg? Boo ñëwee ci wàllu sëriñ si it, ñu ci bëri grand mbubb moo leen dugal ci mbir mi ak écran bi.
Bëri na.
Koo ci daggaloo xaatim mu salas bu wér, ñu ci bëri boo leen daggaloo xaatim mu salas bu wér, mënuñ koo dagg. Ñu ci bëri pour nga jàngaloo leen sax faatiha bu wér, mënuñ koo jàng. Am na it ci biir sëriñ si ñoo xam ne sëriñ biir lañ la ñuy woote, dëgg la ci ñoom. Waaw, waaye li ma la mën a wax mooy listixaar mooy buntab sëriñ. Nit tey boo koy jàngal lasaraar, bunt bi jiitu ci moom mooy listixaar. Loolu la ñuy njëkk a jàngal nit ci wàllu sëriñ. Ndax nit balaa nga koy ñaanal, il faut nga ko defal ko consultation, mais nag du lu yomb.
Acca, jërëjëf. Acca, ñu jàll njëkkanteeg waxtu wi, jàll ci suñu ñaareelu question. Ci mbirum sacrifice laay ñëw. Bëggoon nañoo xam lan mooy sacrifice ci boppam, ndax dama dégg ñu koy wax rek.
Waaw, sacrifice moom xam nga dafa xew léegi ci àdduna bi, surtout Afrique gi ñu nekk, te baaxut ci par rapport sacrifice ñi def. Ça dépend. Sacrifice am na ci nuraaniya, am na ci sulmaaniya. Am na sacrifice bu baax, am na boo xam ne baaxul.
Ban moo ci baaxul?
Sacrifice bi baax mooy bi yonent Yàlla Ibrahima defoon ak Ismaël. Xam nga yonent Yàlla Ismaël dañ ko bëggoon a rendi, looloo waral tabaski am. Bañ ko bëggee rendi, Yàlla def sacrifice benn xar bu jógee aljana. Xar moomu lañ indi, moo jot Ismaïla ba renduñ Ismaïla. Secret boobu Yàlla jote woon Ismaïla, xar moomu ngay gis, secret xar moomu, suñ mag ñi ñu ngi ko yoree. Maanaam secret sacrifice loolu mooy wa fadaynaahu bi sib'in azim. Yàlla mu ne maa jotee Ismaïla ci xar mu mag. Njot boobu nag dañ koy def ci wàllu sacrifice ci nuraaniya, maanaam ci li Yàlla gërëm. Par exemple tey bu fekkoon ne yow da nga bëgg a jot sa njaboot yépp pour bu leen benn balaa laal ci at mi ñu nekk, lépp lu xew muy feebar ak lu mën a doon bu leen laal, nga jënd xar mu mat sëkk comme xar mañ jote woon Ismaïla, nga indi ko. Am na benn secret bu mag ñi bind, benn xaatim boo xam ne dafay am bayti xaal ci digg bi, benn néeg. Foofu ngay dugal yow sa tur ak sa tur njaboot yépp ci biir xaatim bi. Yaa ngi dégg? Wa fadaynaahu bi sibin azim boobu, baat boobu moom la ñuy liggéeyee secret boobu. Léegi boo ko bindee, nga dugal sa tur ak sa turu njaboot yépp, nga nandal ko xar mi, ray xar mi, saraxe ko. Lépp lu war a xew ci at mi ci balaa du la laal, du laal sa njaboot. Xam nga loolu sacrifice bu baax la. Mais waaw, mais bokkul ak bii xew ci réew mi. Nga xam ne ay jinne soyaatin, jinne yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, ñoom la ñuy signer ay pat, ñi leen di laaj ay mbir ñu koy def, comme li xew ci réew mi mooy ñiy tuur deret. Tuur deret yi ngay gis ak ndax sacrifice yooyu jinne yi koy def deret la ñuy def dundee ak sobe. Léegi li ci gën a garaaw mooy jinne yooyu boo ñëwee di def ak ñoom pat pour nga am alal wala pour nga am tur wala bu dee sëriñ nga pour nga am mbooloo, Ci xeeti sacrifice yooyu ñuy def ak jinne yi nga xam ne yéeféer lañ, gëmuñu Yàlla. Du sacrifice bu Yàlla gërëm, du Alquran. Da nga gis ñi ne ku ñëw def sacrifice, jinne na léegi àjjuma bu jot rayal ma juróom-ñaari béy yu ñuul. Léegi chaque vendredi nga rey juróom-ñaari béy yu ñuul. Ngeen dem ba ci yàgg mooy la bés bu seet rayal ma juróom-ñaari béy yu ñuul. Ngeen dem ba ci yàgg mooy léegi soxlaatuma béy yu ñuul, léegi ay nag laa soxla, ay nag yu ñuul wala nag yu xonq, dama ko rayal par àjjuma wala par alxames wala par altina.
Doo ko rayut.
Condition yi dem, nga dem ba ci yàgg mooy la ay gëlëm laa soxla. Jinne yooyu dañuy xëy un jour na léegi ñun dañoo sonn ci deretu bàyyi may, deretu nit lañ soxla.
Waxoo jàmm de.
Léegi fi mu toll nii danañ la tegal benn écran, génn la ci sa famille ki nga ci gën a bëgg, na la kii lañ soxla. Mooy tax suñ contrat yow continuer. Soo ko deful ñi ñaarit ñi génn la sa doom bi nga gën a bëgg, wala ñi génn la sa yaay, wala ñi génn la sa soxna.
Kon sacrifice ci boppam duñ ko doon natt. Njëriñ li bëri na wala bëriwul?
Non, amul njëriñ. Sacrifice bu dee ci côté sulmaaniye bi xew ci Sénégal ak ñi jëfandikoo bateau ak yooyu ak bi xew ci Afrique, yaa ngi dégg? Loolu du sacrifice bu baax. Maa ngi digal ñi koy def nañ ci génn, parce que képp ku koy def du am mujj gu baax. Xam nga mujj mooy lépp. Ndax li ma la wax nii moo ci nekk. Jinne yi dañ lay teg ay conditions yoo xam ne amaana di nga ko man. Bés dana ñëw ñi xëy na la sa doom laa soxla wala sa yaay wala sa jabar, te far force di nga ko def. Léegi soo ko deful mooy waral sa mbir day yàqu. Bu doon ko am mbooloo la, day jékki mbooloo mi tas, xuloo bee xeex bi tàkkarnaase, ay scandale commencé dal ci kawam. Bu doon ko am alal la, nga jékki-jékki ay jafe-jafe dal, ñu tëj ko ci kaso gi wala mu am ay problème. Loolu yëpp sacrifice moo koy waral. Doo am mujj bu baax daal. Moo tax jarul dugg.
Jërëjëf Serigne Cissé, Seydina Cissé, am na solo ci ponk yooyu nga doon faram-fàccee. Dañuy des suñuy question yaatal ba léegi. Daa am côté bu may dugg nag, ndax sonal la nit ñi biir réew mi. Koo gis muy dox rek, ñenn ñi sax seen tawat doo waxee ñu ne cat moo ko jàpp. Lan mooy cat? Cat ci boppam lañ bëgg nga del seen ñu.
Waaw, Waaw, cat moom wolof yi dañuy wax ne bu rayut semmal.
ak niñ koy fajeek lépp.
Moo gën a ban njabar, moo gën a bon lépp, muy bët ak lamañ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko dëgg te daf ci insister. Yonent dafa al aynu xaqun wa lisaanu xaqun. Yonent daf ne bët bu aay dëgg la, lamañ bu aay dëgg la. Dégg nga? Te Yonent daf ci joxe ay ñaan. Bët ak làmmañ nag dafa am ay signes yuy feeñ ci nit ngay xam ne kii cat moo ko jàpp. Bokk na ci cat dafay retard loo nit. Maanaam tey nit dina jóg pour voyager aéroport sax, dem ñu ne ko aéroport avion bi dem na, décollé na, maanaam da ngaa tardé, fekk cat moo ko tardé loo. Nit wërsëgam dina war a ubbeeku ci 30 ans, mu dem ba 45 ans wala 50 ans mu door a am dara, fekk cat a ko baare woon. Nit dina la bëgg a dimbale, bëgg am accès ci yow, bëgg laa jëriñ sax, ba nga sikk ko ne dafa bon, fekk bonul, mais virusu cat bu nekk ci yow moo tax mu du la mën a dimbale. Cat baaxul, moo tax ñi wala fi wax cat bu rayu dafay semmal. Dégg nga? Léegi nag man maa ngi ci defar càngat yu baax yu am solo, yoo xam nit ki bu ko jëfandikoo, bépp cat bu masoon nekk ci yaramam dana dëñ. Waaye gannaaw loolu, bu bëggee bu ma indilee bay ma ray ko dagg cat làmmañ bi, danaa ko ci defal gàllaaj goo xam ne loolu anti cat la. Tant que nit ki mu ko takk, cat du ko jàpp, maanaam làmmañ mënatu ko jàpp. Su ko nit làmmañoo sax, ki ko làmmañu lay lor, mais moom dootu ko lor. Donc kon cat a ngi noonu, lu bon la ci doomu aadama ndax dafay tardel nit. Waaye am na ay saafara.
Am na saafara yoo xam ne daal ku la ci seet si di nga ci jox.
Bu neexee Yàlla, incha Allah, incha Allahu taala.
Jërëjëf.
Ñi dem, ñi yéeg ci kaw ci xàmb yi, may expliquer la foofu xàmb yi ñu fa def pour wàllu cat ak làmmañ. Am nañ ci ay garab yoo xam ne fanaan ku ko jëfandikoo di nga tàggoo ak moom. Waaw, xàmb yi ñu ngi nii, sa Ahmed. Li ñuy liggéey yëpp fii lañ koy liggéeyee. Xàmb yi nga gis ni yëpp, benn bu ci nekk am na lu muy def, am na lu muy liggéey. Alquran ak garab rek moo ci nekk nag, te mën na lu nekk. Gën gee nga gis ci la ñuy dëbbee garab yi ñuy booleeg saafara yi ñuy liggéey. Xàmb bu njëkk bi lii pour toj liggéey moo ko tax a jóg.
Ban ci teg ci sa loxo?
Première bi bii ngay gis bii pour wàllu liggéey la. Maanaam ñi ngi ko liggéey ci walaaw yax sama ko mina naas ak ibtaalu sexra, maanaam aaya njabar yi ne ci alquran yëpp mu ngi fii, mu ngi ci biir xàmb gi.
Baax na.
Yaa ngi dégg? Lépp luy toj liggéey, moo xam liggéey buñ liggéey ci lu ñuul wala lu weex, moo xam alquran la, moo xam lu ñu fas la ci ay wëñi xonq gi ñuul, moo xam liggéeyu jinne la wala doomu aadama, liggéey bu mën a doon ci àddina rek. Xam waaw, xam gi loolu ko tax a jóg. Te boo ko jàpp sangoo yi 7 fan, non seulement liggéey bu mu fekk sa yaram dana dëñ, mais dafay dellu ci ki ko defoon.
Te 7 fan rek.
7 fan.
Dina deñ te dina dellu ci.
Maanaam boo ko commencé dimanche ba samedi, 7 bés yi amutul benn bis bu la ci nit mën a njabarati pour jàpp la. Ci kàttanu Yàlla.
Tawfiixam.
Kortu dafay delloo kortu. Ku ko sangoo kenn du la mën a takk xala. Xàmb gi loolu ko tax a jóg. Moom njabar pour nit ku yàq la. Bii nga gis ak cin li ne ci kaw, bii pour cat la.
Waaw, bët ak làmmañ.
Cin li de moo ñu ci yéem.
Te moo waaw xam cin li, cin xam nga moom la doomu aadama yi di lekkee. Li ñuy lekk yëpp fi lañ koy toggee. Moo tax bu ñuy sang nit ku am cat, garab gi ci cin lañ koy def. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ku nekk bitim réew la, dañ koy yónnee bagage rek foofu mu def ko ci cin foofu, mu wut foofu cin. Cin li ñuy toggee, toggukaay, mu sangoo ko. Mais kii boo ko jëfandikoo moom, xàmb gi nii boo ci sangoo 7 fan moom itam, lépp luy bët ak làmmañ mucc nga ci. Yaa ngi dégg? Parce que bët ak làmmañ moo gën a garaaw sax liggéey cat. Ndax cat dafay tardel doomu aadama. Bëri na koo gis ay mbiram tëju mu foog dañ ko liggéey sax, fekk cat la. Cat moo gën a garaaw sax liggéey. Te lu naqaree dindi la ci yaram. Donc boo ubbi woon xàmb gi ci biir, da nga gis ñaxu diggoo mu ci biir. Ñax yi sax ci armée yi ci lañ koy liggéey. Ak way nekkaadu la seen a kafaroo. Way nekkaadu defe naa ñu bëri xam nañ ko ci wàllu cat. Muy aaya bu doy waar ci alxuraan, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla joxoon bi nga xamee ne ay noonam bëgg nañ koo faagal ci mag. Xàmb gi ci gàttal mbirum làmmañ ak bët lay faj. Képp ku ko jëfandikoo da nga ci mucc. Waaye boo ko sangooyee ba pare nag, am na lu ñu lay jox loo xam ne moo lay protéger ba làmmañ ak bët dootu la jàppati. Mais loolu nag da ngay indi bay moom, ci bay lañ koy def. Maanaam da ngay rey, bu ñu reyee bay bi, dagg cat làmmañu bay, cat làmmañu bay bi, danañ la ci liggéeyal gàllaaj goo xam ne boo ko takkee làmmañ ak bët dootu la jàpp. Même nit bu la catoo sax du baax ci moom.
Tarkala, loolu tawfiix.
Loolu mu xàmb gi pour loolu la.
Moo tax mu jóg acca.
Gii ngay gis nag moom, bii moom pour bii mooy bayre bi.
Bayre.
Waaw. Wax naa la xàmb gi. Waaw, même bu cat bi dina fajaale nitu guddi. Koo xam ne affaire li ñuy tuddee ak dëmm ak yooyu, dëmm sax xam naa ne Sénégalais yi ni ñu ko jàppee ak ni mu amee du benn. Amaana danañ def émission spéciale ci lan mooy dëmm. Mais bii xàmb gi dina faj bët ak làmmañ, mais en même temps dafay fajaale nitu guddi ak wàllu rab yëpp mu ngi ci biir. Bii ngay gis nag pour bayre la moom. Xàmb gi ngay gis, ku bëgg tur, koo xam ne bëgg na nit ñi xam ko, te bayre la bu ànd ak wërsëg. Ndax sangat bi mu ngi ànd ak juróom-ñaari garab yu meññ. Mooy garab yi nga xam ne dafay meññ te dañ koy lekk, lu mel ni mango, lu mel ni xaalak, lu mel ni olom, dégg nga, lu mel ni uul, garab yi meññ daal juróom-ñaar mu ngi fii ci xàmb gi. Maanaam kullu bani aadama moom boo ko jëfandikoo, képp kuy doomu aadama dina la bëgg.
Maanaam moom ku ne mën na ko am quoi.
Waaw, bayre bi ku nekk mën na ko am. Bayre bi kii bayre nit ku ñuul la, bayre nit ku weex la, te du bayre boo xam ne dañ lay coow nii rek di tudd sa tur, waaye dafa ànd ak wërsëg. Ndax ni garab yi meññee, noonu la sa wërsëg di meññee. Xàmb gi pour loolu ko tax a jóg.
Acca, kon yéen ñi bëgg bayre, gis ngeen bayre.
Voilà, léegi nag yi ay xàmb la yu ñu defar teg ko, liggéey ko teg ko pour ñi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal. Bu dee ñi nekk bitim réew, mbind maa ngi fi ak garab yi, dañ leen koy envoyé mu dem foofu. Dañ leen tegtal nu ñu koy jëfandikoo, nu ñu jëfandikoo ko. Yaa ngi dégg?
Bokkut.
Waaw, bii nag moom mooy xàmb gu mag gi.
Bu mag bi.
Bii mooy xàmbu VIP bi.
VIP bi.
Waaw, parce que xàmb yi nga gis bu ci nekk am na njëgam. Bii nag moom tey par exemple liggéey bi bopp mbind mi rek boo ko doon santaane, dana jëm dana jege weer. Yaa ngi dégg? Ak li mu war a àndal yépp ci ay garab. Xàmb gu naqe kii mooy wës wasoor. Xàmb wës wasoor. Wës wasoor xam nga ko, da nga koy dégg. Garabu wës wasoor.
Mais xaw ma ko.
Wës wasoor mu ngi tolloo ak aaya bi Yàlla di wax ci Alquran: wa yansuruka Allahu nasran asisan. Wa yansuruka Allahu nasran asisan mooy Yàlla nee na dana la dimbale dimbal gu kawe. Aaya boobu moo ko wës wasoor ñoo tolloo.
Moo cangatu VIP bi moom.
Waaw.
Foog naa sama saar yi, est-ce que dinañ ci mën a Da ko amul brique doo mën a sangu.
Ah waaw. Waaw, n'est-ce pas, ku ñëw daal di nga ci am bu neexee Yàlla, waaye daal du càngat gu yomb. Waaw, du càngat parce que liggéey bi dafa xaw a jafe.
Tarkal.
Wës wasoor ñu ngi koy liggéey bisu alxames. Te garabu wës wasoor bi boo koy liggéey, booy dem n'est-ce pas, di nga am loo sol. Maanaam di nga du n'importe quel yére ngay sol booy uti garab gii. Di nga yóbbaale xaalis, di nga yóbbaale wurus. Booy dagg garab gi pour nga ut ko rek, pour nga liggéey ko, di nga yóbbaale xaalis, di nga yóbbaale wurus.
Xaalis bi nooy def, da nga ko
Te da nga am façon yére boo sol boo koy wut.
Xaalis bi loolu nga yóbbaale, wurus bi nooy def, da nga ko fay.
Boo demee da nga koy def ci ron taatu wës wasoor bi. Ay waaw, wës wasoor du nekk benn wës wasoor, ay gajji lay doon. Am na nombre ci gajji wës wasoor yooyu ut. Am na ci waxtu woo koy ut. Booy dem di nga yóbbaale wurus, di nga yóbbaale xaalis. Mooy xàmb gii ngay gis. Lu nit tëju tëju tëju, bu ko sango dina ubbeeku ci kàttanu Yàlla.
Am na solo.
Kuy xaccoo dara, wala ku ne ci place bëgg a tiim ñëpp, wala ku bëgg a tur, yaa ngi dégg, wala ku bëgg pouvoir, xàmb gii loolu ko tax a jóg. Kii mooy xàmb ak wa yansuruka Allahu nasran asizan.
Am na solo.
Donc xàmb yaa ngi nii.
Am na solo. Dañu dellusiwaat ci ginnaaw balaa ñoo tëj ci xàmb yi. Balaa ñoo ñëw ci gënn gi, am na lu ma la ci bëgg a laaj.
Waaw.
Dañu ñëw ci bii nii ndax bii jotuñ koo laaj.
Waaw.
Mooy xàmb bi yor kii bu bula bi.
Waaw, bee moom ay bagage ñoo fa nekk.
Ay bagage ñoo fa Tarkala, sa yëfi bopp.
Waaw, boo kooku sama yëfi bopp ñoo fa nekk. Waaw, gënn gi moom pour garab yi la. Garab yi ñuy waaw, Garab yi ñuy dëbbu.
Gënn gi moom pour lan la?
Garab yi ñuy defar rek, garab yi ñuy dëbbu, waaye nag du gënn kese. Waaye garab yi ñuy liggéey pour xàmb yëpp Ci lañ koy def. Xàmbu yi nag du xàmbu ay jinne, xàmbu yi xàmbu Yàlla la. Ndax alquran ak garab moo fi nekk. Loolu rek laay liggéey man.
Tarkal kon mu ngoog gaay yi acca.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf. Kon mu ngoogu wax na leen li nekk lépp ci lu bokk ci xàmb yi. Gis ngeen wax na leen njëriñ leeg lool. Képp ku ci soxla rek ay cangat mbaa yeneen rek ñëwal mu def jëflanteeg yow. Acca baax na. Kon ba léegi dañuy des ci émission bi njëkkanteeg waxtu wi ndax fi mu ne nii xoj nañu. Cheikh Seydina Cissé, damay dellusiwaat ci beneen ponk boo xam ne ñu bëri ñu ngi ciy waxtaane. Ñu bëgg cee soxla sa xam-xam taataan ko. Mu di mbirum nopp. Nopp nag bëgg nañ nga dellusiwaat ci bu baax a baax, lan mooy njëriñam ak lan mooy nopp.
Waaw, nopp moom lu am solo la. Am na fu mu baax, am na foo xam ne baaxu fa. Maanaam lépp loo gis rek am na safaan. Man damay nopp te am naa nopp yu baax yu wér yoo xam ne ñu bëri xamee nañ ma ko. Mais du n'importe qui lay nobal. Par exemple benn xale bu góor dana ñëw fii ne dama bëgg benn xale bu jigéen. Nang ma ko jàppal. Nga noob ko, kooku jox ko boppam. Su boobaa yow sëriñ bi ko liggéey da nga ci am part de responsabilité. Noob am na fu mu baaxee, am na fu mu baaxewut. Même dëddale bi ñuy wax dafa bon, am na fu mu baaxee, am na fu mu baaxewut. Noob nag man maa ngi ci liggéey yu am solo. Maa ngi liggéey benn noob ci wa alqayta alayka mahabatan minni. Noob googu koo ko def maanaam même ñaari mbaam sax boo leen ci noobee wala ñaari bàyyi ma sax yoo bëgg ñu ànd. Duñ tàqale ko ba ñu dee. Waxuma nag ñaari doomu aadama.
Kon ñaari mala sax mën nañ leen.
Ñaari mala sax mën nga leen ci boole. Soo ci noobee ñaari mala sax dootuñ tàqale ko, waxuma la ak nit ak nit. Loolu maa ngi koy liggéey. Maa ngi nopptum ci awra xar bu góor ak awra xar bu jigéen. Noob boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci awra xar bu góor ak awra xar bu jigéen. Noob boobu nag du ma ko liggéey lu dul ñu nekk ci sëy. Noob googu it boo ko liggéey ci diggante góor ak jigéen, duñ tàqale ko ba ñuy dee.
Ci côté noob.
Góor gi fekk gisul jigéen gi du am jàmm. Jigéen gi fekk gisul góor gi du am jàmm.
Am na solo.
Dégg voilà.
ci côté noob sax dinañ ci des ba Suñuy mbokk yi nekk bitim réew.
Waaw.
Léeg-léeg dañuy am foofu ay xale yoo xam ne mu di nit ñu weex ñi.
Dëgg la.
Tubaab bi dañ leen di bëgg a nopp. Est-ce que mën ngaa nopp nit ku weex?
Waaw, noobu tubaab dafa am nag. Noob tubaab moom dañu am seen noob spécial. Te tubaab yi noob yi ñu leen di liggéeyal ñu ngi koy liggéey ci fa buyitale si kafara. Fa buyitale si kafara, kooku moom ñi may déglu yëpp te xam asaraar xam nañ ne mooy secret buy jàpp nit ku weex. Fa buyitale si kafara mooy aaya bi nga xam ne moo daaneeloon yenent Namrus ak yenent Yàlla Ibrahim. Namrus mooy buur bi beewoon bay wax ne moom Yàlla la. Ibrahim ne ko su fekkee Yàlla nga, jëlal jant bi ci penku nga indi ko xarfu. Mu wedam xam na ne munul def loolu. Yàlla na fa buyitale si kafara. Léegi fa buyitale si kafara boobu noonu ñi ngi ci liggéey secret bu doy waar ci koo xam ne dafa am coro tubaab wala mu bëgg am jabaru tubaab, bëgg mu jublu ko. Nit ku weex daal. Képp ku am nit ku weex daal, nasaraan nga bëgg Yàlla tàggatal ko mu jublu ko. Boo ci jokkoo ñun bu neexee Yàlla dina la ci dimbale. Maa ngi ci liggéey secret bu wér ci wàllu tubaab.
Nopp nit ku ñuul gënta yomb nopp nit ku weex.
Non, ça dépend rek. Léeg-léeg sax nit ku weex gën a neex a jàpp ci nit ku ñuul.
Ah bon?
Waaw, ça dépend rek ci nit ñi. L'essentiel képp koy nopp balaa nga koy noobal da nga seet ki ngay noobal kan la. Xam nga nit ñi Yàlla daf leen bind ci ay matière, muy tubaab muy nit ku ñuul, ku ci nekk am nga matière bu la Yàlla bind. Am na ñoo xam ne seen matière safara la, am na ñoo xam seen matière ndox la, am na ñoo xam seen matière ngelaw la, am na ñoo xam ne seen matière, dégg nga, suuf la. Matière yooyu boo ko xamee, muy tubaab muy nit ku ñuul, boo xamee yoonu lasaraar da nga koy jàpp, muy ku ñuul ku weex ci am.
Jërëjëf. Acca kon Cheikh Seydina Cissé, lan lay tàggatoo tey ba yeneen jëmmi jamono?
Waaw, ñu ngi leen di sant waa 222 people, di leen sant di leen gërëm, di wax ne site bi moom suñu site la, ndax bokk nañ ci ñi ngeen njëkk a defal émission fekk ma fële ci cité Djily Mbaye. Tey maa ngi fii ci Parcelles Assainies ak yéen, macha allah. Ñi ngi ñaan Yàlla seen site bi Yàlla na ko Yàlla yokku, Yàlla na ko Yàlla def télévision bu mag.
Amiin.
Yàlla gën a baaxal liggéey bi, te it 2021 bi itam Yàlla nekk seen at yéen itam. Yàlla nekk atam xewal ci yéen, atam yokkute, atam naataange. Ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew wër àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.